Ndeye Selbe Diouf. Alors Momar, dañuy ñëwaat ci yow. Ah Momar, dégg nañu Ascosen di wax ne askan wi nañuy bàyyi bañ di doon ay consommateurs passifs, donc nga xamante ni lu ñu leen jaay rek ñu jënd, waaw, ñu nangu ko. Est-ce que tey mën nañu fajal seen bopp mbir moom di boole bi? Est-ce que déjà solution la? Boobay premier laaj bi. Déjà ñun itam def nañu gëstu ci marché bi, def benn reportage, laaj askan wi, ñoom nee na mënuluñu dara commerçant yi, état moo war a homologuer ay prix ba noppi def suivi. Loolu boo koy jàngat yow, lan lañ ci mën a jàpp?
Loolu ñu wax tam dëgg la. Maanaam état moo war a def homologation, def suivi. Mais xam ngeen ne actuellement jël nañ benn arrêté wax prix yi lii la. Donc li des mooy dem ci biti gi di vérifier ndax ñu ngi respecté prix yi. Mais comme am na lu gën a gaaw, koo xam ne jënd nga lu seer, yaa xëy wooteel. Waaye nga damay croiser la ba xaar ba état di wër di wër di wër ba yegg si ci man. Xam nga tam loolu.
Du yomb.
Da nga am xaalis booy dépenser rek. Waaye bu fekkee ne yow affaire bi ñor na la, ku la jaay lu seer nga yëkkati sa téléphone woote 33 821 12 18, mooy service régional du commerce. Boo leen wooyee ñoom ñu ñëw redresser affaire bi. Mais aussi su fekkee da ngaa bëgg lépp nga croiser les bras. Nit ñëw dugg sa biir kër, nga croiser les bras, mu jël sa bagage, nga croiser les bras, mu dem yoonam, nga croiser les bras naan noo dëkk bi amul sécurité. Te affaire bi tam xam nga loolu lay doon. Donc ñun je pense que actuellement lii nga xam ne fi mu ne nii foofu lañ toll, maanaam nga xam ne état bi jël na décision ne na gars yi respecté prix yi. Jox leen ay moyens, yokk moyens gars yi, jox leen 35 oto yu bees. Yu yoo xam ne amoon nañ ay oto, mais doolu leen ay oto. Doolu leen moyen, tout ça. Kon fi mu ne nii résultat rek la ñuy xaar. Léegi nag résultat fu gis ne fii ça ne va pas rek, signalé ne ça ne va pas.
Mais quelle est la situation sur le terrain? Ginnaaw ba arrêté bi génnee ci ngoon si, dañoo dégg tamit ay commerçants nekk ay boutiquiers ni ñoom loolu nga xam ne ni état bi jël nañ ko, ñoom duñ ko respecté parce que ñoom déjà sax dañuy vendre à perte.
Non, xam nga état day aaye jaay à perte. Ku la jaay prix boo xam ne soo koy jaayee da ngay jaay perte, da nga koy signaler, ñu verbaliser ko. Affaire bi tam loolu la. Mais toog croiser les bras ne non, liñ ma jaayee man dafa seer, su ma jaayee damay perte tam, yoon ci boppam mi ngi fi. Nañ wax yoon mu def liggéeyam. Ministère du commerce na def liggéeyam. Mi ngi def liggéey bi. Képp koo xamante ne bii actuellement gis nga ne ministère du commerce am na fu mu wax ne prix bi nangam la, am ñu ko respecté wul, woo leen ñu ñëw.
D'accord, yow yaa ngi kii rek Assome Diatta di ko chargé tout le temps, mais président Macky Sall nag ndox doo ko tudd wala ñeme woo ko?
Non, président Macky Sall dafa jël ay ministre jox leen ay liggéey. Mu ngi mel ni inondation yi, ñu def seen budget ne 750 milliards moo koy liggéey. Mu yëkkati xaalis bi jox leen. Dépensé nañ 500 nangam milliards, ba léegi sotteegul, ba léegi ba barki démb ñu ngi laajaat xaalis, mu di leen di jox.
Mais est-ce que loolu doy na bu ñu gisee président Macky Sall bi mu jël nguur gi ak dige yu mu defoon ci wàllu dund gi? C'est vrai que ñu ngi évoquer tout le temps le contexte mondial, mais est-ce que loolu tey président Macky Sall aussi war woon anticiper parce que dafa promettre woon askan wi day wàññi dund gi?
Waaw, xam nga actuellement boo xoolee vraiment depuis 9 ans prix yi yokkul. Xam nga lu tax? Parce que prix au niveau international baril bi dafa wàcc. Su prix baril bi wàccee, prix yi au niveau international dañuy wàcc. Tandis que bi fi Wade nekkee
Mais baril bi da daan wàcc te daawul feeñ ci njëg yi, Momar.
Waaw, xam nga ñun ñoo xeex loolu. Ndax 98 lañ changé. Bu njëkk amul baril bu yéeg, amul baril bu kii, prix bi même prix la rek la. Pendant des années ñu xeex ko ba 98 état du Sénégal ne léegi su prix bi yéegee au niveau international ma yokk, su wàññeekoo ma wàcc. Toutes les 4 semaines, maanaam tous les mois dañ war a am prix yu bees. Prix gaz ak essence ak yëpp, gasoil, tout dafa war a changer chaque 4 semaines. Mais sénégalais xamul yokk, wàññi rek la xam. Donc ñu dawal tuuti, affaire yi wàcc, gars yi wàcc, ñu kontaan. Ñu dawal tuuti, affaire bi yéeg, gars yi bëgg a yéeg, ñun ñu ne kenn du yéegal. État ne bon, comme yéen bëgg leen yéegal, wàcc rek ngeen xam. Léegi su wàcc amee du ma gaaw wàcce, damay xaar ba économiser loo xam ne bu yéegee, au lieu que ma yéegal, ma jël économie yooyu pour bañ a yéegal.
D'accord.
Donc loolu moo waral du refléter prix bi au niveau international. Mais gis ngeen ne y a 2 ans ci ginnaaw wala 3 ans wàññi nañ fi électricité 10 % parce que boobu pendant longtemps prix li nga xam ne moom mooy gasoil bi.
Lan ngay wax ci tranche sociale bi ngay wax ci mbirum Covid 19 bi wala?
Déedéet, 10 % yi ñu wàññi.
Oui.
Yi ñu wàññi woon ci courant bi. Parce que boobu prix baril bi moo wàccoon.
D'accord, mais ba tey ba tey n'empêche Courant bi dafa cher, ndox mi dafa cher, tranche sociale boobu nga xamante ni dañ ko jëloon ci ay mesures Covid 19 dafa feeñul sax bu baax ci facture yi ak ndox mi ni mu chéré.
Bokkul ak tranche sociale biñ mayee. Waaw, en fait dañu wax ne képp koo xam ne yaa ngi consommer loo xam ne moo gën a néew, parce que ñun dañuy défendre ñu néew doole ñi. Ndax man 2009 man mi maa proposé bañ changer ni ñuy calculer courant bi.
Ndax bu njëkk patron yi dañ naan wàññil, ñi néew doole ñu leen yokkal. Maanaam première tranche, deuxième tranche moo gënoon, première tranche moo gënoon a cher, deuxième tranche, non, moo gënoon a yomb, deuxième tranche moo gënoon a cher, troisième tranche gën a cher. Donc bi nga xamee ne problème am na ba nga xam ne ñu ne léegi il faut que yokk am, parce que gasoil bi ni mu toll, Senelec a ngi perte 300 millions par jour. Ñu ne kon léegi nañ trouver benn formule pour que même bu dee yokk day am, ñu néew doole ñu épargner leen.
Mais ñan ñooy néew doole tey?
Léegi man ci laa
Parce que courant bi, même ñiy jënd carte Woyofal sax dafa bett si ñoom.
Déedéet, waxuma carte Woyofal, maanaam.
Non, je sais, da nga ni néew doole. Moo tax ma wax la
Maanaam ñi nga xam ne parce que ñiy consommer lu bari néewuñ doole, ndax ku néew doole munoo dem di fay ay factures yu cher. Borom factures yu ndaw yi, ñooñu la ñuy wooyee ñu néew doole. Ñooñu bu njëkk ñoom lañ daan fayee ko prix yu gën a cher. Léegi man maa proposé ñu changé ko, ne ñi nga xam ne ñoo néew doole ñooy fay li gën a yomb, te d'ailleurs duñ fay TVA bi. Première tranche, deuxième tranche sax amul TVA, troisième tranche moo gën a yokk, ndax ñun suñu objectif mooy ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole nañ leen gën a bàyyi xel.
D'accord.
Léegi nag.